Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Filo pe gaynde.
Isab.
Waaw.
Ñu xamel ak Ada Fass, lu war a sa teewaay fi tey?
Waaw, ni la demee, Ada Fass ak boy bi benn la quoi. Xam nga ñun moom, boy bi daf ñoo yëg, ñun ñu yëg ko. Xam nga xol moom bu xasee ba bëggante rek, xam nga lu bëri da ciy xaj quoi. Noonu la demee.
Kon mën nañ noter ne lu gars yi di wax, lu gars yi di ruumandaat amul.
Non, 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 affaire yi dafa am ay booy judduwaat, comprendre nga, defaraat gox bi. Ñun xam nga ñun booy suñu rakk lañ, xam nga danañ tette ci maanaam ci farat ak sunna, comprendre nga. Tey jii Siteu bu anti ak Ada Fass, Ibou Afia ak Caatu Medina dañoo def benn affaire boo xam ne Ndakaaru day représenté. Te loolu noonu ñu ngi ci xaar yeneen mbër yëpp. Bépp mbër bu nekk biir Ndakaaru, ñëwal nga fekk si booy yi. Booy duñu dem fekk si la de yor bu ñëpp, parce que booy dañu commencé affaire boo xam ne lu jara bàyyi xel la, di demalante. Bépp mbër bu nekk biir Ndakaaru laa la wax, boo ñëwal fekk si lii, boo amee combat da ngay wéet. Loolu moom maa ko wax.
Ñu gis Siteu bu anti ak Ada Fass, ñoom ñaar ñu jàppalante si dund yi.
Waaw.
Ñoom ñaar foo leen gis si dund yi, ñoom ñaar ñooy àndandoo.
Waaw, loolu yëpp ci Siteu la commencé. Siteu du ma ne ci Ada Fass de, Siteu la commencé. Siteu bu anti, Ada Fass bu muy gën a nekk booy, Siteu bu amee combat day daw si, comprendre nga, ñëw xaftal ko, jàppale ko, ne ko nañuy dem fii, nañuy def fii, nañuy dem fii. Siteu bu anti moo yor xol boo xam ne saa yi bépp bu ko mbër fekk si, waaw, gox bi day gën a jug. Foofu laay waxee daal. Waaw. Non, combat am nañ combat, mais ñun suñu mbër. Waaw, non, amaguñ combat nag. Gars yi coolee bëri nii rek, mais waxuñ lu leer. Leeragul, dara leeragul.
Dara leeragul.
Waaw.
Sa Thiès bi.
Dara leeragul. Nañ wax, nañ def nànk rek. Ñun ku ñuy bëri, incha Allah rabi, journaliste dinañ ko génnee si waa Siweulko TV, Medina TV. Waaw, bu affaire yi génne nañ ko, dinañ ko jox ngeen génne ko ci dëkk bi. Noonu la demee.
Jaajëf.
Waaw, kontaan ci yéen. Bu ngeen wér.
Nuyu nañ la, borom photo yi rafet yi.
Jàmbaar.
Ñu ngi siyaar.
Yaa ngi am jàmm baax.
Nice. Ñu gis liggéey bi boobu ba tey mu ngi nice tamit si photo yi, si vidéo yi, lépp. Xam nga ñun moom ñu ngi fépp.
Waaw, ñun ay doomu Fass lañu, yow tamit Ndakaaru lañ dëkk. Barke sëñ Bamba, loolu kese la rek, amul leneen nag. Billaahi.
Siteu bu anti woote nga wuy si ko.
Waaw, doomu Fass la, moo tax ñu wuy si ko. Comprendre nga? Parce que ñun ay doomu Fass lañu quoi.
Nu mu demee noonu, da ngeen amul confiance wala waaw da ngeen.
Siteu bu andi day bëre si kii, ñu dem jëli Liss Ndiago, nga may naan li nii, yow xam nga li ngay wax yow. Siteu bu andi day pare si bëre nii, ñu dem jëli Liss Ndiago, barke sëñ Bamba.
Mais Fass ak Diamaguène dafa mel ni pareegul de.
Dër la, dër la, loolu dër bi la, loolu nit mënu ko jëndi.
Siteu bu andi su daanee, est-ce que dina ñeme dëggal boppam si kanamu Liss Ndiago?
Di ñaanal Siteu, Yàlla na ko Yàlla may wu jël roi bi, Ada Fass ñëw jël ko ci kawam.
Dégg nga loolu.
Loolu la ñuy ñaanal Siteu.
Dégg naa la bu baax.
Siteu loolu lañ koy ñaanal, dégg nga.
Yéen waa Fass yéen a ñaanal Siteu.
Siteu loolu lañ koy ñaanal wu jël roi bi, Ada Fass ñëw jël roi bi ci kaw Siteu.
Mais seen combat yéen ak Eumeu Sène, Ada Fass Eumeu Sène.
Waaw, loolu combat lii la, combat jàmbaar la. Wax ji nag dina bëri quoi, wax ji day bëri trop, maire bi su nee prip, gars yi ci la ñuy door a comprendre Ada Fass nag, barki Serigne Bamba, billaahi.
Mais lan moo tax nga ñaanal Siteu? Siteu.
Waaw, parce que da nga koy ñaanal bu am ndam, parce que ñun lu mu soxla, roi bu mu bëgg, ñun ñoo koy jël, loolu du si mën dara.
Mais Gomis, dafa mel ni gars yi dañuy dëggal que ne Ada Fass ba léegi Siteu la teg bët.
Waaw. Yaayam la.
Ada mooy jàmbaaru làmb ji de, loolu bañ bañ bëgg la. Ada Fass mooy jàmbaaru làmb ji. Barki Sëñ Bamba, mooy jàmbaaru làmb ji. Ada mooy jàmbaaru làmb ji, loolu nit mënu si dara. Ada mooy tëj stade.
Su jugee Ndakaaru jug.
Su jugee Ndakaaru du jug. Ñëppay jug.
Gouverneur.
Xolal ñëpp ba malaaka yi sax dañuy ñëw. Ada ay malaaka sax da ngay supporté. Dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Barki Sëñ Bamba.
Kon daal Siteu daal ngeen teg bët.
Siteu yàlla na ko Yàlla may wu jël roi bi. Ñu pare ci Eumeu Sène. Bërëg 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 Siteu. Ñu jël roi bi. Barki Sëñ Bamba da nga koy jël si loxo.
Jàmm gën Fass.
Jàmm gën Fass. Maanaam ñoom lu ñuy ñoddi loolu, ñoom lu ñuy ñoddi amul. Daa am lu ñuy ñoddi quoi si làmb. Maanaam loolu ñun ñoo ko mën a jëndi. Ñoom lu ñuy ñoddi amul. Non, ñoom xam nañu. Su méttee dañuy dem si ñaay ba ñu dalal leen. Doo dégg loolu xanaa? Wax boobu doo ko dégg. Su méttee dañuy dem si ñaay ba ñu dalal leen. Mais bàyyi ba làmb jooju noonu taxaw, dañuy leeral loolu bu baax. Wax jooju noonu fu mu jugee. Làmb jooju da nga koy yàqamti rek. Déggoo aara lu mu ko wax, nee ko su méttee da ngeen di ñëw si ñaay ba ñu dalal leen. Dégg nga ma? Yaa may dégg? Waaw, làmb jooju noonu su taxawee nag ñu wax la lépp. Waaw, nañ bàyyi ba si kanam waay.
Jaajëf waay.
Waaw.
Bu sedd guy ci barki Seexul Xadiim.
Lan moo waraloon sa teewaay tey?
Ah, Siteu bu Anti dañoo événement la, dañoo xew la kat, wax bu def dëgg sa Yàlla, mu bàyyi léppam ñëw seet si ñu. Moom tamit nit wax dëgg sa Yàlla mënoo ko fay dara dul nga delloo ko njukkal rek, mu xew la ñu bàyyi suñu lépp ñëw teewal ko rek.
Ñëw teewal ko.
Waaw, ba pare dooleel ko, suñu borom may ñu ndam si kawam.
Mais gis naa Siteu bu Anti ak Ada Fass chaque jour ñooy nekk dunya.
Waaw, loolu lu leer la, ay doomu Fass lañ. Tëgg ndënd ak sémmiñ la rek. Barke Serigne Saliou Mbacke, ay doomu Fass lañ. Bu ñu bokkee ndey bokk baay, nit du def dërëm. Wër na borom daaru.
Mais Xaadim, dégg naa seen combat yéen ak Eumeu Sène de, Ada Fass sa Eumeu Sène.
Ah, dañuy ñaan Yàlla mu sotti si kattanu Serigne Touba, incha Allah rabbi.
Eumeu Sène diisut?
Non, munul diis ci ñun. Munul diis, waaw.
Xaadim.
Ah, nit boo nekkee xale kat di def say preuve kat, da ngay ñaan Yàlla bërëg say grand frère. Te toll na si moom, wax dëgg sa Yàlla.
Te da ngeen di ñaan tamit Eumeu Sène may leen chance.
Incha Allahu rabbi, si kattanu ko tedd ki, loolu la ñu bëgg, mu may ñu chance te Yàlla rek tax tamit.
Monsieur, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp si weer bu sell mu ñu dudd nii, waaw.
Ñu gisee fii nii nga ñëw di dooleel Siteu bu Anti.
Waaw, Siteu bu Anti jàmbaar la, Baay Faal la, daf ñu ko ji rek. Waaw, moo tax dañ ko koy delloo ba mu mat sëkk, te doomu Fass la tamit, billaahi, réel góor. Yàlla da koy may ndam lu sedd guy, incha Allah, bu soobee Yàlla suñu borom.
Mais lu ñuy dégg nag?
Lan noonu?
Ada Fass Eumeu Sène.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla mu sotti rek. Waaw, Yàlla na si Yàlla def jàmm rek ba bés ba Yàlla may ñu ndam lu sedd guy, incha Allah.
Eumeu Sène diis na de.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, billaay Yàlla baax na. Làmb la rek, te ñun dañuy làmb quoi, dañuy làmb.
Mais sànq damaa jël benn booy maxu, mu ne ma yàlla na Ada Fass, yàlla na Siteu daan Ada Fass Siteu. Waaw. Ngeen jël roi des arènes.
Waaw, loolu làmb njar ndéem la. Wéeri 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 wéeri.
Doo fi fekk.
Wéeri wéeri jaari ndaari, loolu yàgg yàgg day am, incha Allahu rabbi.
Wéeri wéeri.
Jaari ndaari.
Siteu.
Ada Fass wéeri wéeri jaari ndaari la.
Loolu xanaa fan lañ koy bëree loolu? Fan la?
Waaw, bu leen neexee ñu bëree ko biir jàmm gën.
Mais lan mooy problème jàmm gën Fass?
Waaw, amuñu benn problème, dañoo yor seen mbër, ñun ñu yor suñu mbër rek, loolu kese la.
Jaajëf, merci beaucoup.
Nice.
Mbokk internet Siweulko TV, Medina TV, comme ni ñu koy bëggee defee ba tey, ñu ngi fii nii buntu kër Siteu bu Anti, doomu ndey Ada Fass, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la nijaay, naka mu ya mbaa yéen a ngi si jàmm rek. Waaw, ñu ngi lay nuyu rek di la ziar.
Lan moo waral sa teewaay fii nii si buntu kër Siteu bu Anti?
Waaw, mais Siteu jàmbaar la tamit, te doomu Fass la tamit, ah, c'est le sang tamit. Te ñun ku bëgg Fass ñu bëgg la, ñun Fass rek la ñuy topp, te moom doomu Fass la, moo ko fa am nag. Waaw.
Mais gars yi bëri na coow li, bëri na de si Ada Fass ak Eumeu Sène.
Waaw, mais waaw, loolu coow làmb la rek. Xam nga booy bi jamono ji fu mu toll nii, maanaam coow làmb la quoi. Jamono ji nii, waaw, moo tee làmb ji, mun naa wax loolu noonu, parce que ñëpp a koy soxla, parce que moom, waaw, produit la boo xamante ne gaan xam nga, waaw, dalay day fay mbër yu bëri. Billaahi.
Mais ñu may wax naan ma yàlla na Siteu daan fii nii, waa Fass naan ma yàlla na Siteu daan Modou Lo pour ngi Modou Lo Siteu Ada Fass.
Waaw, mais soo déggee ñoo la yàlla na Siteu daan, maanaam Siteu tey bu daanee moom mooy njëriñu booy, parce que dafa newoon ne moom day yóbbu làmb 200 millions, te Modou Lo mag la quoi, comprendre nga? Waaw, mag la quoi, waaw, mooy loolu.
Mais Eumeu Sène Ada Fass bu ñuy wax nag.
Waaw, mais bu taxawee tamit, waaw, yàlla nañ ci Yàlla kii rek, mooy loolu. Mais waaw, ama làmb moom dañ koy togg ba mu ñor. Waaw, bu ñorulee rek baaxul, comprendre nga? Mooy loolu. Te waaw, ñaan nañ Yàlla tam booy bi tam jël ay Eumeu Sène, ay Modou Lo, ay Balla Gaye. Waaw, ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi, waaw.
Ñu dem si Philibert, ku gis si Philibert gis Ada Fass, ku gis si Philibert Ada Fass gis Philibert. Philibert, nuyu nañ la.
Gomis, nice, lépp jàmm. Ñu ngi siyaar.
Te lan moo waral si teewaay?
Ah, deret rek. Ñun duñu 100%. Ñun 100 la. Fass deret la, deret mooy 100.
Est-ce que Jëlee leen ko waa jàmm gën. Waa jàmm gën nee nañ foofu noonu 100 la. Yéen tamit ngeen ne waa 100 la.
Non, non, ñun musuñu suñu slogan du ay 1000 % Médina, 1000 % lii. Médina moo jur Fass. Ñun benn la, deret la. Deret, waaw, deret la.
Ñu gis Ada Fass, Siteu bu anti nekk si duni di jàppalante. Ba tey jii combat bi mu koy soutenir. Yow lan nga see wax, yow mu jege woy Ada Fass?
Non, parce que lii mérite la. Parce que booy bu am yar la. Booy bu am taalibe. Doon taalibe Cheikh Ibra. Comprendre nga? Booy bu yaru la. Moom lii mérite la pour moom. Parce que da ko liggéey, moom moo ko liggéey. Moo tax moo am ko. Soo xoolee mbooloo bi xam ne ku am yar la, mbër bu am yar la. Man moom dama ko sax ruus.
Mais Ada Fass Eumeu Sène bu ñuy wax nag.
Ah mais ñun moom sa waay kii xale la. Ndakaaru anam ñu fi toog xale la. Xale la. Lu munti am rek dinañ ko waxtaanee. Staff bi dina ko waxtaanee. Suñ ko waree jël ñu jël.
Ñu jël.
Te ama amul benn mbër boo xamante ne ñaan na Yàlla bëri moom. Waaw.
Kon su leen mënee sens tamit combat la.
Yii Eumeu Sène jàmbaar la.
Eumeu Sène jàmbaar
la. Jàmbaar jàmbaar la.
Mais gars yi di wax naan Yàlla waa Fass di ñaanal Siteu ak Modou Lo, Siteu Yàlla na am ndam.
Sa waay ñun suñu waree bàyyi làmb suba kooku foog ñu dajeek moom.
Foog ngeen bëreeg moom. Foog ngeen bëreeg Siteu.
Par force.
Tey waa Fass ak jàmm gën. Dër bi metti na de. Sànq de nee nañ ma Siteu bu àndi ak Liss Ndiago dañu xaar.
Waaw noonu la, parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar. Siteu jàmbaar la. Waaw nit moom nit da ngay wax dëgg quoi. Siteu jàmbaar la. Waaw parce que dafa déparé fu dara newul ba yegg si fi mu toll nii tey, parce que jàmbaaram moo ko may. Waaw parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar. Liss ñun xam nañ ñu mu demee quoi. Dayo bi Ada Fass am ak Siteu moo tax moom muy ut loolu noonu pour moom. Te tamit dëgg la quoi. Liss fi mu teg tànkam noonu la de, parce que dafa bëgg teral yaayam, bëgg na tabax kër dugal si papa ak yaayam.
Jaajëf. Kon lan ngay conseillé Siteu bu anti muy góor?
Kii jàmbaar la kii. Xoolal Fass tey, xoolal Ndakaaru tey.
Waaw Fass waay. Doomu yaaye Ada Fass.
Ndam rek bu soobee saa borom, ndam rek. 6 points liñ soxla ci Ndakaaru, 6 points, 6 points, 6 points. Waaw suñu mbokku mbër bi bëree caatu Medina, dëkk ca Medina, ñu ngi Fass, mais suñu xel jugul ci moom. 6 points liñ soxla léegi, 1000 % Ndakaaru mooy daw. Ku bañ loolu boo xëyee Yàlla nga jalis. Mbër bu xëy bañ 1000 % Ndakaaru Yàlla nga jalis.
Mais ñu ne Siteu bu anti booy bu muy bëreel amagul défaite.
Ama bu yaraax, ama bu yaraax tey la xam ne parce que an golo yi ñoo fa ne. Xaj, bëy, muus, gaynde, crocodile, sindax la ko mooy ay mbokkam ñoo fa des. Bawol bawol na dem ci ay mbokkam. Man bawol bawol du man bawol bawol biir dëkku lébu musul am. Musta am bawol bawol danaan dem bu nawet jotee mu dem dëkk ba, mais ñëw jóge bawol ñëw Ndakaar tax ay jaaro ay jaaro. Yow nga mel ko say mbokk, yow waxuñu la nga jëlee ca bawol yàqu ba ne léegi nekkatoo bawol bawol. Yow boo daana Yàlla ne la waa bawol dax.
Mais Ada Fass Eumeu Sène bu ñuy wax nag.
Ada mooy làmb. Eumeu 120 millions na ko jël tere li des ay mbokkam muy laaj 150 millions mun ñu ko jox ci Ada Fass.
155 millions la laaj.
150 millions.
Ada Fass ñaata la laaj?
Ada li mu laaj ëpp na cinq, ëpp na 75 millions, ëpp na 80 millions.
Pour combat la.
Lan ama boo gisee mu bëgg a teg jeexal ci combat bi di yéexantu parce que xam na ne lii xaaj bu mën am ci Ada Fass ba keroog yaayam di ko suulaat mënu ko am.